Bëgge Babacar, le ziar bu wér a wér, lu nuyu di la jox sa wàccuwaay bëgge.
Li ma la bëgg a laajte mooy chef de l'état bi. Waaw, sélection région de Thiès bi, foofu la ñuy njëkk a dugg. Waaw, ma lay laaj sélection boobu, dégg nga ko wala gis nga ko wala noo ko gisee?
Waaw Babacar, ziar naa la di la bëgge waat bu wér a wér. Ginnaaw bu ma nuyoo ñëpp, di baalu àq ñëpp, di sant bu baax ki nga xamante ni moo ñu fi boole, muy docteur bu syndicat, nit ku baax, dajale ñu fi ñu war a def ndogu, dajale fi mbër, dajale fi promoteur, dajale fi journaliste, muy nit ku baax, di ko santaat bu baax, di ko gërëm. Nga laaj ma loo xamante ni nag yaakaar naa ne ren coow li bari na ci sélection drapeau chef de l'état bi région de Thiès. Mais dama koy wax toujours rek, mais Thiès dañoo defati rek seen manin. Wax naa ko ci groupe yi, wax naa ko ci samay interview, parce que tamit yaakaar naa ne ba ma koy wax yàgg na. Région de Thiès mënuñu fee ëpp ay mbër ba pare di daanu premier tour. Mos nañ ma laaj nan la ñuy def, ma toog ak ñoom, président mu ngi fii, ma bàyyi ma fenn, ma ne leen nii la ñuy def bu ñu bëggee jël drapeau chef de l'État, ñii la ñuy sélectionné, def nii def nii. Ci la ñu jëlee woon Moussa Faye, Sele Mele, Robert Ndiaye, Dibakor ak Libidor. Yàlla def ñu jël drapeau chef de l'État, mooy 10 millions yi nga xamante ni ñu ngi ko njëkk a teg, ñu amee fii Mbour, ñun ñu jël ko. Mais nag dafa mel ni dañoo doyal, dañoo bàyyi yoon boobu, parce que tamit li fi nekk ci ay mbër ci région bi, nekk ci ay mbër ci Sénégal, nga ñëw nga mën ma indil kii Ablaye Ndiaye mi nga xamante ne nii ndaanaanu làmb la, mais Ablaye Ndiaye ci compétition yi mag yëpp génnul, compétition yi mag yi benn génnul, parce que ci ruqam la toogoon. Est-ce que tamit mën na affronter ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk 120 kilos yi? Loolu lu ñuy xoolaat la. Nga indil ma 100 kilos Mamou Zidane, Mamou Zidane mi nga xamante ne nii waxuma la dara, mooy 76 kilos yi sax dañ koy daan, donte ndaanaan la. Bul fàtte ne ko ordinateur bu sali moo ko daan keroog Dakar, moo ko daanaan Ñaaxar, te ordinateur yaakaar naa ne mu ngi ci 76 kilos yi, ñëwul sax 100 kilos. Est-ce que maîtriser nañu ñoom Mamou Zidane? Du question sabotage, mais tamit foog ñu respecté ñu, ñun ñi nga xamante ni ñoom ñun ñoo nekk Thiès, parce que tamit ñun dañoo bokk ci làmb te dañu bokk loo xamante ni mënuñu koo séddoo. Kon buñ koy def rek, nañ ko def loo xamante ni partagé ko, ku ne jël ci sa wàll. Drapeau chef de l'État, yow rek mënoon nga ko sélectionné. Ñu ñëw maintenir Dibakor. Dibakor laa d'accord naa, parce que tamit dama koy wax, mooy mbër mi gën a assuré Sénégal, kooku d'accord naa ci. Nga indil ma Gees Nangaan. Gees Nangaan, est-ce que mën na daan 76 kilos yi? Am na ay waxuma bon na, mais tamit dafa am ñu ko gën a taxaw, dafa am ñu ko gën a taxaw, parce que tamit làmb nekkul foofu. Nga indil ma Korfaatu, wax naa ne Korfaatu lañ jël, nee naa leen Korfaatu mbër mu baax la, mais tamit est-ce que ëppul 66 kilos? Korfaatu mi ma gis, mi ma xam man, ëpp na 66 kilos. Kon nag fan la ñu waroon a sélectionné? Am nañu ay xale yoo xamante ni ñu ngi fii, parce que drapeau chef de l'État, Babacar, nekkatul affaire lobby. Dafa am ñoo xamante ni ñu ngi ci biir CRG yi, xamul leen intéressé, lekk xaalis lañ ciy am. Nee naa la président waxtaan nañ ci barki démb, ma dem këram, ñu toog ak moom, mu ne ma: "Alpha, damaa bëgg nga jàppale ñu ci autorités yi pour ñu def." Ma ne ko: "Yow président, respecté woo ma, man bu ma ko amoon sax du ma ko def." Président, ma ne ko doon damaa bokk ci lamb région de Thiès, kenn mënu ci dara, dama cee bokk parce que dama ciy bees béy sama waar ak ñeneen ak ñeneen. Kon du ñu def sélection bi ngeen di def sélection ba di ko jëlee, da ngeen ma woo ba Tiwaawoon, ñu toog. Bi ñu toogee Tiwaawoon, ngeen ne ma: "Alpha, yow da ngay topp ci groupe WhatsApp yi di wax ne nan lañ duñ def drapeau chef de l'État." Ma ne leen bu ngeen jee bëggee jëli drapeau chef de l'État, da ngeen di jëli Moussa Faye, Moussa Faye bu Kamma, ngeen jëli Sele Mele, ngeen jëli Robert Ndiaye, ngeen jëli Karim bu Joal. Bu ngeen bëggee jël drapeau chef de l'État, ngeen boole ko li ngeen yor. Keroog Maysa Ndiaye biir Mbour la nekk, mais dama ko cité Robert Ndiaye, moom maîtriser wul sax Robert Ndiaye, te Robert Ndiaye mu ngi woon biir Mbour. Yaa may dégg? Ci la ñu jëli Robert Ndiaye, ñëw ñu waxtaan, ñu jëli Moussa Faye, jëli Sele Mele, ñu ñëw boole koog Libidor ak Dibakor, mën a jël drapeau chef de l'État, dóor Dakar 5-0. 5-0. Keroog bañ demee demi final, dañ ma woowaat, ñu woo, ñu ne ma: "Alpha", ñoom ñëpp a ma woo, waa Alpha, yàlla def nañ dem nañu final. Ma ne leen 5-0 la ñuy dóor waa ji. Ñu ne ma: "Yow da ngaa dëgër fit." Ma ne leen parce que damaa maîtriser li Dakar yor, ma maîtriser, yow xam nga ci dara, damaa maîtriser li Dakar yor, ma maîtriser li Thiès yor. Kon nag gisuma fenn fuñ ñu mën a gañee. Libidor moo man ki ci kaw, deuxième bi Sele Mele moo man, yaakaar naa ne kii lañ jëloon Bébé Diène, ah ay ñoom Mbaar Diouf, ñooñu booy ñoo leen man. Kon man maîtriser woon naa ñun, mais ñoom ñi nga xamante ne ñu ngi drapeau maîtriser wuñu booy. Ñoom keroog ba ma toogee ak président, xamul sax ñu ñu jël, xamul, wallaahi li ma lay wax, xamul ñu ñu jël. Kon nag Babacar, drapeau chef de l'État lu ñu bokk la, waa Mbour, waa campement, waa Thiès, ñëpp ci am wàll.
Waaw, man bu ma foree ci li ngay wax.
Waaw.
Kon yow dafa mel ni dafa am lobby bi ne ci biir.
Ñu bugg la cee génnee parce que yow mënuñu laa woo ne la sélectionnel ñu nga sélectionné ba pare, ñu delluwaat ci sélection boobu, ñu indiwaat ko, amaat ci résultat ba pare, ñu sélectionné te yow yëguloo ko.
Man damay déranger. Xam nga, wax naa leen ko, wax naa ko président Chérif keroog, ma ne leen man dama leen di déranger. Déranger bi ma leen di déranger, ma ne leen man ci CDG bi laa bokk, mais nag du ma ànd ak nit ci lu dul dëgg. Man salarié laa, damaa yor sama liggéey mu doy ma sëkk, ma di ko yor di ko dund, aw ma benn yaakaar bi ma yaakaar ci làmb. Autorité nga koy sax dañ ciy waxtaan. Tey député Malick Gueye bi ñu toogee waxtaan nañ ci dem na. Man yaakaaruma làmb, làmb maa ci jël samay moyen di ci def sama xaalis, mais amul dara lu ma ci soxla. Bi ñu keroog bañ jëlee 10 millions yi, wallahi azim fala un franc lekkuma ko ci, te bokkoon naa ci liggéey bu am solo ndax bëgguma ko. Un franc lekkuma ci. Keroog ba ñu ma woowee hôtel, reer ba ñu reer saa reeruma ci, parce que dama leen ne reer naa ba pare. Ñu sant ba gërëm mu ñu tàqali ko. Man loolu laa bëgg, bëgguma ci xaalis, mais wax naa leen dama leen di déranger. Déranger bi ma leen di déranger nag mooy bu ñu seqee benn affaire di ko liggéey, di ko liggéey, dañ koy teg ci yoon. Beneen bi, maa ngi santaan ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne rendez-vous taxawal laal yoon bul dem. Rendez-vous le 28 incha Allah fële ca Kammange ko drapeau député Malick Gueye incha Allah, mu nekk édition boo xamante ni axu lamb Sénégal moo ko organisé. Di leen wax ne rendez-vous bi ngeen ko di invité ñëpp nag, képp ku fi ñëw maa ngi lay invité. Babacar, di la santaat Bab, di la gërëm. Ana reer bi.
Jërëjëf président Alpha.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbooloo mi, di nuyu ñëpp ñi fi teew, rawatina docteur. Waaw, di wax ni moom chaque année nii lay def. Wax dëgg fa Yàlla, amuñu fayam daal. Moom docteur daal, docteur yu ñëpp la, mooy loolu. Waaw, bu weesoo foofu, maa ngi ko dégg nag mu may tooñ naan maan Ama Baldé neen da lay dóor nga daanu, da lay def nii, da lay def nee, mais loolu moom xam naa ne neexal wax la noonu rek, mais Ama Baldé si boppam gëmul loolu. Ama Baldé gëmul loolu.
Waaw, ngay mbër, moom muy promoteur, ngeen bokk biir Mbour, lan ngay wax ci moom?
Docteur, waaw, docteur moom wax dëgg fa Yàlla, mën naa ni lu ñu war a wax si moom bëri na, temps bi du fi mate, mais doon na nit koo nga xamante ni nit ku baax la, te si làmb rek lay dox. Ñun ñoo bokk benn écurie, mais lépp lu ñu war a def si làmb, doog day taal otoom, day ñëw, da si jàpp. Li mu war a def yëpp da koy def, amuñu fayam. Man boog, man heure bu ma amee combat, dog day teel a ñëw, day teel a ñëw. Bu ñëwee, lépp lu ñuy dox moom moo koy taal otoom, lépp ñu def ko. Moo tax aw ma fayam, barki borom Touba.
Aja, kooku mooy Ama Baldé, rang muy abonné. Bala 3, rang muy abonné ci biir Arène TV. Ñu xooli keneen. Tey rek biir Arène TV, rang muy abonné. Ñu ngi fii kër docteur, mu defal leen ndogu. Saraba, lan nga ci sànni?
Waaw, di sant Yàlla rek, julli Seydina Muhammad, di gërëm suñu ñaari waajur, di sant ñu fi teew ñëpp, di leen sant yéen it bu baax. Waaw, di baal àq ñëpp, di baal ñëpp àq. Waaw, di siyaare ak bége, di leen ñaanal jàmm. Waaw, foofu la ñuy yemagum.
Waa Saraba, nga dëddu woon lamb ji, raaroon lool, jékki-jékki ñëw am loo def, finalu ñaari final, jël ñaari avance, daanu benn bi, daan benn bi, lan nga ciy wax?
Waaw, sant Yàlla rek. Ñun moom xam nga dañoo bokk si làmb, raaroon nañ nag, te retour bi daa war a saf sàpp. Retour bi warul saf, warul kii quoi, retour bi daa war a saf sàpp, neex. Ñu ngi entraîné, gëm suñu bopp. Te ren dañoo décidé, ñoo fas yéenee bëri drapeau, dañoo fas yéenee dugg si arène bi, macha Allah. Waaw, sant rek, ngërëm rek, di pare Dakar incha Allah le 5 juin incha Allah rabbi.
Dakar nga war a bëri ji le 5 juin.
Waaw, Dakar laa war a bëri le 5.
Lan ngay yóbbu Dakar?
Waaw, Dakar dinañ fa yóbbu doole ju bari at fit at mbooloo bu bari incha Allah, macha Allah. Waaw, man sama doom.
Est-ce que li nga xamante ne moom ngay àndal Mbour, mën nga yóbbu loolu Dakar?
Waaw, incha Allah rabi, parce que sam fan si club ñoo ngi siy dox ay jéego. Incha Allah rabi moom Dakar bu ñu fay dem, bu ñu fa yóbbu juróomi kaar, dañ fa yóbbu juróom benn kaar. Waaw, di si ànd ak maa sama doom day Nokia nag, di ko pare lu rëy, di waajal combat bi, waa écurie Mbour Montagne gépp. Waaw, di siyaar sama Babacar Kos, ñu ngi koy màggal bu baax a baax a baax. Waaw, borom seet bu bees bi, ñu ngi koy bëggee di bu baax.
Waaw, ngay mbër di bëre, dëkk ak promoteur, mu woo leen tey ji defal leen ndogu, lan nga ciy sànni?
Waaw, docteur moom mention spéciale, parce que ku baax la, day sonn suñu combat. Ñu ñëpp bu ñuy bëree day mooy otoom muy yóbbu stade, fu ñuy dem moo ñuy yóbbu. Côté mystique, si côté xaalis, si côté ñaan, lépp da la fay yóbbu. Moom vraiment dañ koy ñaanal Yàlla rek, suñu borom may ko gudd fan ko ànd ak wér.
Parce que lii yombul, dajale ay nit. Fu mu toll nii fii ñëpp a ngi fi, koo xalaat moo ngi fi. Waaw, di ko ñaanal jàmm rek, suñu borom defal ko xewal gu saawaan baax.
Allahumma amin. Aja rang muy abonné ah.
Leen bëgg nag.
Aja ba tey ñu ngi kër docteur biir Arène TV, ñu ànd ak Bala 3. Docteur defal leen fi ndogu. Pakala.
Ça va, ñu ngi lay nuyu grand bi, grand séeréer. Di ndogu yi ñu ngi ciy kontaan di ko def chaque at. Tey docteur invité waat ñu ci kontaan bu baax a baax. Tey di ko ñaanal Yàlla chaque année rek mu koy dolaat di ko defaat muy gën a xumb nii.
Waaw, Bala 3 ñu koy kii Pakala, ñu koy xool muy génn ci làmb ji parfois jékki-jékki raar, lan moo waral loolu?
Waaw, loolu nekkoon ci ay jafe-jafe rek, te Yàlla suñu borom ñu ngi tegal jafe-jafe yi ndànk-ndànk, ñu ngi ci ñëwaat nekkaat ci.
Bala 3 ku ko xam-xam ko ci bëre dër, ku ko xamit xam ko ci mbapat yi, lan mooy def loolu?
Waaw, lamb moom ñun dañuy boole lépp, jëluñu benn côté féete ko, jël côté bee féete aussi noonu. Dañuy bëre door, dañuy bëre simple, ndax boo gënee xale fu ñu gën a xamee sax si bëre simple lañ ñu xamee, ndax xam-xamu bëre bi nekk si ñun si bëre simple lañ ko jëlee ba ñuy mën a taxaw di teew si bëre door. Kon dañuy bëre simple, wax dëgg si Yàlla xaajaguñ ko bàyyi, waxaguñ waxi bàyyi ko.
Waaw, ba tey acte bi docteur def ci ngay mbër, docteur di promoteur, lan nga koy ñaan, lan nga koy sànni?
Non, docteur moom awma lu ma ko ndax sama nit la. Da bañ naan dañoo bañ ba ne Mbour Montagne dañ ne ko man la féetewoo, amul lu muy mën di def ak lu muy mën di wax. Te puis programme bi mu nee tak bi mu nee bi muy jàpp jour pour def ko tey, dafa man dama njëkk a woo wax ma ko. Kon maa ngi koy sant bu baax, di ko gën a encouragé, mu gën a teg fi mu tegee loxoom ne mu gën koo continuer, ndax ñam benn benn tibb rek nga yëkkati ko jox ko doomu aadama mu def ko si gémmiñam, loolu kenn xamul tiyaaba.
Surtout ci weeru koor.
Sakkantuwaa ci weeru koor nga di ko jox, woo nit ay nit dajale leen di leen defal ba ñu kontaan, loolu suñu borom li mu la si fay xamul nu mu toll.
Kon docteur yàlla na ko Yàlla yokk.
Amin amin amin.
Aja rang muy
amin. Ok, rang muy abonné.